Jóg ngeen gis ay junni mbër te ba tey mënu leen gis benn nervi Bi yoon.
Sama ndey.
Yóbbu Sonko
ngeen di wax.
Policier ñu ngi reculer, policier ñu ngi reculer, gendarme ñu ngi ñuy door, gendarme ñu ngi reculer. Xale jëlaat nañu seen positionnement bi.
Dafa ñaaw.
Xale ñu ngi songu brigade, ñu ngi songu brigade de recherche bi, ñu ngi songu brigade de recherche bi.
Ñi leen doon tàccu xanaa Tal yi waaye jur yi di
Gendarme yi ñu ngi arrière. Gendarme yi ñu ngi arrière.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum suñu mbokku sénégalais yi, salaamaaleykum à tous les internautes. Ñu ngi jéggalu d'abord ci retard bi. Je pense qu'on s'était donné rendez-vous à 21 heures, heure de Dakar, mais on a eu quelques soucis techniques. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax. Ñu dellusiwaat rek ci suñu programme, la semaine dédiée à la résistance bi nga xam tàmbali nañ ko du 3 mu war a dem ba le 8. Chaque jour ñu leen di indil des invités, des gens qui l'ont vécu, ñoo xamante ni bi mu amee mois de mars 2021 ràññee nañ leen ci seen taxawaay. Mais comme ni ñu koy commencé tout le temps rek, ñu ngi encore une fois di jaale suñu martyrs yi nga xamante ne nii dem nañ ci, di ñaan Yàlla mu yërëm leen te xare leen àjjana, ñoom ñañ fa fekk ak ñeneen fekk yëpp, te taxaw na xeex ngir ñu delloo leen seeni seen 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 ñu delloo leen li ñu moom, mooy ñu àtte, ñu leeral ci yan condition la ñu leen boome, justice mën a def liggéeyam. Buñ ko deful tey aussi, ñun suñu wàll mooy ñu kon résistance bi ba ëllëg mu am ñu fi toog, ay patriotes yu fi toog mu ñu ko def, parce que loolu moom mooy li nga xam moom lañ leen desel. Ñi nga xam gaañu nañ ci, am ci ay jafe-jafe, am ci ay sëkk, ñu ngi ñaan Yàlla mu taxawu leen ba ñu génn ci. Famille yi nga xamante ni aussi ñoom ñoo ñàkk, ñu ngi leen di massawu, ñu ngi leen di massawu bu baax a baax, di massawu sénégalais yépp, parce que je pense que c'est tous les Sénégalais qui se sont levés d'un seul homme pour dire non à l'injustice. Tey nag ñu am fi ñaari invité yoo xamante ni ku ci nekk ci wàll bi nga nekk dañ la ci ràññee trop, muy suñu frère Mor Talla Gueye Nit Dof ak Serigne Bara Ndiaye borom def gis bi nga xamante ku nekk xam na ne ràññee nañ ko trop ci analyse yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci actualité bu Sénégal. Ñu ñëw nag tey pour waxtaan sur le mois de mars, je dirais même le mois février mars, parce que 8 février la tàmbale muy résistance bi dem ba le 8 mars. Nit Dof mii nii muy Mor Talla Gueye, président Ousmane Sonko di ko way nit am benn taxawaay bu ci amul, nekk ci terrain bi, am lu mu ci mën a. Tey dina ñëw partager ak ñun li mu dund ci terrain bi, parce que ku ci nekk rek dans cette affaire là am nga histoire ci biir. Serigne Bara Ndiaye dañu ñëwal ci analyse yi nga xamante amoon na mu def ko, mu ràññee ko woon trop. Booba évolué na, ban jàngat la ci def, loolu yëpp dinañ ci ñëw. Ma bàyyi leen rek ñu nuyoo. Mor Talla Gueye, nga nuyoo internet yi ñuy seetaan, di jaajëfal ñi ngi toogoon aussi di ñu xaar, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Mor Talla Gueye Nit Dof, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum mon frère Issa, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, di nuyu Serigne Cheikh Bara bu baax, di ko ziar, di kontaan ci bokk ak moom aussi jotaay bi nga xam ne yaa ñu ci woo, di rafetlu aussi jotaay bu ni mel, fàttaliku ak massawu, surtout comme ni nga ko waxee rek, ñu baamtu ñun tamit massawu ñëpp, dellu jaale famille yi ñàkk, ñi ñàkk seen i doom, ñi ñàkk seen i xarit, ñi ñàkk seen i mbokk et tout ça, ñi ci ñàkk seen i alal, di ko massawu encore une fois, parce que bari na ci ay dommages yu ci amoon. Maa ngi ci arrangé wu ci sa ginnaaw, may tamit di ci massawu sénégalais yi et di nuyu aussi ñi toog di ñu seetaan, di leen ziar ñun ñëpp aussi.
Macha Allah, jërëjëf Nit Dof. Sëñ Baara, ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu mbokk internet yi ñu seetaan.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wala. Maa ngi leen di nuyu bu baax, yéen waa Jotna TV, di nuyu mbokk mu baax mi, sama mbokkum njàmbur njàmbur mi nga xam ne jàmbaar la, di Mor Talla Gueye, ñi gën koo xam ci Nit Dof, di nit koo xam ne ku ma naw la, wax dëgg Yàlla, ku ma xam la depuis bu yàgg, di ko siifur ci événement yim daan def stade Iba Mar, nga xam ne événement yi gënoon a rëy la ci hip hop fii ci Sénégal, moom ak ñoom Fata, ay ñoom Daabu Dems ak ñoom nu mu tuddati sax.
Sa xarit yi waa kër gi.
Non, kii dama ko gisatul nag, dama ko gëj a gis. Ñaseen bi, ki taalibe baay bi.
Ah, Dali Moussa.
Dadi Bibson. Dadi Bib, waaw. Ñoom ñëpp nekkoon, waaw, ay Fou Malade, mu nekkoon affaire bu yu yéeme yoo xam ne bu ma saan jege si day nekk événement yoo xam ne ñëpp ko daan bàyyi xel. Nekk koo xam ne tamit en dehors rap bi, ñu rafetlu ab doxalinam la ci bi mu duggee ci milieu politique bi tamit. Parce que milieu politique bi ak li mu doon rap presque même voie la rek ba léegi. Mooy rap da ngay yeete ak di opposé wu gouvernement bi ci bu bañ a wàcc ligne bi nga xamante ne ci la war a tegu. Loolu nag mën nga ko def ci ay son, di ko def ci ay clip, nit ñi di ko déglu. Mais soo amee occasion tamit am mouvement boo mën a dugg def ko muy jëmm nga di ko dox di ko wax. Loolu tamit day nekk même ligne continue la rek ba léegi, sotti ci la ak def ci. Kon ñoo ngi nuyu bu baax, di nuyu mboolem internet yi ak ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew.
Macha Allah. Ma fàttali rek ne ñaari invité ñu am tey, ñaari invité yoo xamante ne dañu bàyyi seen yitte yëpp. Et dama ko bëgg a wax fii pour peut-être nit ñi comprendre ko. Xam nga Cheikh Bara dafa dagg liggéeyam. Dafa dagg liggéeyam, ku ne xam na peut-être ñun comprendre nañ sollicitation yi nga xam am na ko, te ñu ciy profité aussi pour wax nit ñi di dawal compréhension. Muy Cheikh Bara, muy Nit Doff, nitu askan wi lañ. Donc képp koo xam rek am nga yitte ci ñoom te yeggul rek, comprendre li loolu la. Ku noonu la rek, c'est-à-dire sénégalais yëpp leen soxla. Tey xëy na ñun am nañ chance am leen fii, et j'espère que bu ñu génnee ci waxtaan bi, sénégalais yi ñuy seetaan dinañ ci am mbégte. Mais si Cheikh Bara mi tëj, ci moom laay tàmbalee. Cheikh Bara, dañu toog le 3 février 2021, am benn plainte bu jóg jóge ci ab ndaw jëm ci le président Ousmane Sonko. Ñu gis sur les premières heures nga génn am benn taxawaay. Ba pare taxaw ci ak sañ-sañ. Lu waral loolu, Cheikh Bara?
Waa, bis yi ñu weesu nag dafa am lu bari lum ñuy fàttali, wala boog semaine yi ñu nekk. Mooy amul benn comme ni sénégalais yi yëgee ne Sénégal jël na Coupe d'Afrique. Noonu la sénégalais yëpp yëgee woon mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Mbir la moo xam ne man bi muy doog a am mooy le 2 janvier bi ma xëyee wala le 2 février.
2 février.
Man sax Yàlla dafa dogal amoon naa ci tuuti écoute ci ngoonu ajuma bi ak ngoonu jeudi bi. Ci côté brigade de recherche, suma ay nit yu nekk foofu daal, amoon naa ci tuuti écoute, mais dama ko gëmutoon. Waaw, ñu wax ma ne que ne am na coow luy jóge fii jëm ci Ousmane Sonko ci affaire jigéen la de, affaire yooyu. Ma ne ah non, loolu daal xam naa ay kii la rek, parce que ki ma ko doon wax tamit amu ci lu ko leer. Ma ba man bàyyiwuma ko xel benn yoon daal. Bi ma xëyee suba ma déglu ci àjjuma ji, foog naa ma déglu revue de presse, dégg ko. Ma ne ah non non, lii mënul nekk Ousmane Sonko biñ xam muy politicien. Xëy na amaana ba léegi rek Ousmane Sonko moo siiw weex donc rek, mais du moom xam naa ne. Mu nekkoon nag loo xam ne kenn mënu ko woon xaar. Boo gisee ma lay wax loolu, maanaam man musuma imaginer ne lu mel nii maanaam mën na xew ci milieu politique. Parce que nag politique yàgg na fi depuis ñoom Blaise Diagne, ñoom Lamine Gueye, Ngalandou Diouf, Ousmane Socé Diop, ñoom politique fii. Suñu àndee ab diir dañuy jékki-jékki coalition bi tas, ñii jaar nii, ñii jaar nii, ñu xeex, ñenn ñi gañewaat, ñii toogaat. Mais acte bu mel noonu ci affaire ay viol, ay montage yoo xamante ne méngoowul sax ak aaday réew mi, doo mës a xalaat ne lii ay nit sañ nañ ko di ko jéem a sax teg.
Lu doy waar.
Foog naa ne man ak ñu bari daje nañ ci ne ah lii mënta nekk Ousmane Sonko bii ñu xam, du moom. Mu nekk loo xam ne nag bi revue de presse bi jàllee, Ousmane Sonko dana tekk, ñëpp ne tekk, waa APR yi tamit ne tekk. Waaw, audio yi di ngay gis, audio yi di daw, ñu naan moom la, du moom, moom la, du moom. Ñu jekki-jekki benn ngoon Ousmane Sonko def benn live boo xamante ne mën naa wax ne daanaka moom mat Sénégal ñooyam. Voilà, parce que maa ngi ko doon suivre ci sama téléphone, mais tali bi sax doo gis nit ku taxaw.
Le 7 février, dimanche.
Waaw, ñëpp bëgg a xam lii xew nii, qu'est-ce qui se passe, parce que lu mu doon daal. Ousmane Sonko ñëw ne ah man demoon naa foofu ci Sweet Beauté, Ousmane Sonko moomu ngeen di dégg menn Ousmane Sonko mi la. Daal di cay communiqué ni mu ko communiqué, defe naa ne loolu ñun ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Bi mu communiqué, ñu toog ay jour, waa APR yëpp bés bi toog, kenn waxul, ñëpp na tekk, politique bi tamit ñëpp na tekk. Benn mooy ñem dañu ñaar moo mën a nekk, mooy ah Tey moom jàpp nañ yoot naa picc mi ba tiim ko, du ma sëqat. Liñ naan kuy yoot du sëqat. Waaw, comme tiim naa picc mi rek, bu ma sëqat muy daw. Ñu waxante bu kenn wax. Ba boobu sax maa ngi def benn jeudi, ma di leen tooñ ne leen yéen Macky Sall mi ngi leen wax bu leen wax ci troisième mandat bi. Yéen ñëpp am na ñu bari ñu ci wax ba mu leen di dàq, mënut a fexe ba ngeen noppi.
Maa ngi koy fàttaliku.
Voilà, léegi yow dossier bi Macky Sall ne noppi leen rek ngeen noppi, lu xew? Léegi ñu jóge ci mu daal di Ousmane Sonko nag def technique boo xamante ne man vraiment xaaruma ko woon ci moom.
Mooy ban technique?
Mooy jël dossier bi génnee ko ci loxo justice, renvoyé ko ci ëttu politique bi.
Ne complot la.
Waaw, non, xam nga loolu wax na complot la sax, mais loolu doyul woon. Mais ñoom bu ñu defoon garde silence, mu nekk dossier boo xam ne dig la ak procureur Serigne Bassirou Gueye ak accusant bi muy Adji Sarr ak Ousmane Sonko rek, su boobaa day mel ne laal yoon la. Waaye mu defaat beneen sortie ne man wuy jiwuma. Waaw, wuy jiwuma kenn. Damay toog suma kër parce que man député laa. Léegi nag ci la gars yi gis ne affaire bi day yàqu, ñu génnandoo nag. Maa ngi leen doon tooñ naan leen yéen da ngeen a waxoon, xam nga waa ji dafa amoon ngénte, daan ne ceeb bi li ma togg tey dafa bari, nañ def cinq ak bool bu mu xat. Ñi def cinq ak bool, gars yi di sukk ba affaire bi mujj bëgg a tuuti seer, mu ne 25 ak bool, 25 ak bool. Mais politiciens yi dañoo mujj def 25 ak bool, mooy dañoo jékki-jékki rek ñoom ñëpp duggandoo ci.
Muy jëfur national.
Waaw, moom la, moom la, na dem wuy ji, daa war a wuy ji, ku ñu woo da ngay wuy ji. Ba Macky Sall sax dem fexe ba lijjanti benn interview ci bitim réew, ñu laaj ko ci, mu naan waa man sama yoon nekku ci, waaye nag wax fexe ba wax ci daal. Léegi nag dossier bi war a dugg ensemble, politiciens yi di wax, ngay gis nag ñi am intérêt ci li xale bi di woote.
Nekk dëgg.
Voilà, ñi nga xam ne dañoo am intérêt ci xale bi di woote ak tamit mafia kaj-kaj bi. Ñu daal di dem détecter ab benn ay photo yoo xamante ne dañuy génnee nit yi seen tur nekk ci dossier bi, ñu sol tisetu APR, nekk ci mitini APR. Waaw, loolu nag dafa yee ay xel. Dossier bi dem assemblée, gars yi taf-tafee ko, daa di koy wate, daa di summi mbalaanu kiir laayu Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Ousmane Sonko continué waat politiser waat, politique ci seen kaw, mooy wax leen ne leen même bu ngeen dindee malaanu kiirlaay bi dew ma. Léegi nag loolu bi ko Ousmane Sonko waxee, nit ñëpp nag daan ne ah, ñaar moo mën a am. Ousmane Sonko am na doole joo xamante ne suba ku ko bëgg a jëli dëkk bi dina toj. Ñenn ñi ne noonoo, ku mën a jàpp Karim Wade, mën a jàpp Khalifa Sall te dara xewul, dinañ jàpp Ousmane Sonko te dara du xew.
Am na ñu dem ba ne sax dinañ ko fekk ci kanamu njabootam toroxal ko.
Voilà. Léegi nag loolu tamit indiwaat événement boo xamante ne koo gis ci Sénégal rek loolu lay waxtaanee, dina dem du dem, daa war a dem bu mu dem. Ba ca guddi ga Ousmane Sonko defaat beneen sortie, maanaam continuer waat di leen gagné ci communication.
Waaw.
Mooy wax leen ne dinaa dem wuy ji.
Mooy conférence de presse bi mu def le 2 mars.
Bi mu def le 2 mars ci guddi.
Waaw.
Boobu maa ngi ko seetaane Almadi. Ma mu nekk moom tamit même chose. Télé boo romb nit ñaa ngi ko yeewu ba fees dell.
Ndeysaan.
Léegi nag mu xëy suba dem di wuy ji. Bi muy wuy ji, mbooloo mi nag génn ci façon boo xam ne état bi musu ko xaar. Mu mel ne résistance bi mu doon woote nit ñi dégg nañ ko. Mu mel ne tamit nit ñi mujj nañ comprendre pièce état bi. Te loolu li ko may Ousmane Sonko mooy maanaam dafa traîner dossier bi, mooy daf leen a dindiloo malaanu kiir laay, ñu nekk ci ay jour, dëgg gi di feeñ, dëgg gi di feeñ, dëgg gi di feeñ, ba mujj sénégalais yépp nag boo ko xam ne lii moom complot la.
Mais
en même temps, waaw, en même temps Ndeye Khady Ndiaye daal di génnal boppam ci média bi wax. En même temps, nu mu tuddati, capitaine Touré jot fee génnal boppam. Ñu gisal suñu bopp PV yi, xam li nekk ci dossier bi dëgg-dëgg.
Ba mu jaral tamit capitaine Touré moom tamit daal di démissionné. Voilà, sénégalais yi nag léegi daal di am li ñuy wax yaqin, maanaam xam ne nag lii moom nekkul lu dul dossier tappale boo xam ne tëj opposant rek moo ko tax a jóg.
Macha Allah.
Waaw, léegi nag Ousmane Sonko bi mu génnee, sénégalais yi génn, non seulement Dakar, mais mën naa wax ne fépp ci Sénégal, bu dul Touba ak Kébémer, am na ay yëngatu jour boobu. Mais nekkul woon yëngatu yoo xam ne dafa amoon rey wala dóor. Waaye ñëpp daal génn nañ, maanaam Sénégal tey mu mel ne benn événement bu rëy moo fi am. Bi Ousmane Sonko nekkee ci oto bi, ñu ne day jaar nii, du jaar nii, coow li bari, ñu jékki-jékki rek ci préfet bi ñëw daal di ne, wala moom ni ma koy wooye préféré bi, bi mu ñëwee daal di ne ah, léegi comme léegi pour Ousmane Sonko àgg palais de justice, te bu eggee buñ annoncé ne jàpp nañ Ousmane Sonko dañ koy téye, wóor na leen ne mbooloo mi nekk ci biti lu nekk mën naa am.
Dëgg la.
Te man sax dama am lu may tooñee suma benn xarit, ma ne ko ñii dañoo muus, dañoo xam ne palais de justice ak palais de la république dafa jege.
Dafa jege.
Moo tax ñu far ko jàddale Colobane. Mais mbooloo mi bu yeggoon palais de justice, ñu ne léegi alors jeex na, léegi arrêté nañ ko. Maanaam mën nañoo continuer ñoom dem palais.
Garage la Dior ak palais soriwul.
Voilà, dafa jege. Léegi nag ñu ne comme fii dafa xaw a jege, dafa wóorut, léegi nañ ko jàddale Colobane. Léegi nag li soke ñëpp nag mooy bi ñu ne Ousmane Sonko wàccal, mu wàcc, mu dox, ñu jiital ko dugal ci oto bi, taal yóbbu. Waaw, loolu nag moo nekk image bu soke boo xamante ne ñoom bu ñu yëgoon dañuy dàq journaliste yi doog koo def.
Mais pourtant dàq nañ leen de.
Waaw, non, gis naa mu ne sax tiireel ci kaw journaliste yi, waa ji wax na ko.
Gazé tout le monde.
Mais dañ ko faussé parce que loolu image boobu biñ ko daggee mu tisaaroo ci internet bi rek. Sénégalais bu nekk nag dafa yëg ne tey moom maanaam deretu ngar mi dafa war a génn. Da nga war a dee wala dëgg am na, maanaam na dëgg am wala dee am tey, waaye lii moom mënul jàll. Ci boobu nag maanaam ci ñun xam nga duñ yem ci li ñuy jëlee ci internet bi, duñ yem ci li ñuy jëlee ci télévision yi, mais dañuy ñoo xawee ñun di jéem a xam lan moo xew ci biir.
Gëstu.
Waaw, booba xam nga dafa tolloog jamonoy Covid. Buñ la jàppee da ngay njëkk a dem ci nu mu tuddati mooy palais ba kaso bu ndaw boobu, nga def fa 14 jours pour ñu Covid kii la fa, confiné la fa.
Dañ lay
Nu mu tuddati mooy.
Quarantaine.
Dañ lay
Ah waa, quarantaine, dañ lay quarantaine. Fan fi ñu doon quarantaine kii prisonniers yi. Dama ko fàtte, mi ngi biir Dakar noonu. Fi la Cap Manuel.
Cap Manuel, ok, Cap Manuel.
Cap Manuel la. Gaa ñi bi ci jour boobu man xam naa néeg boo xam ne dañu évacuer mbooleem ña fa nekkoon ñëpp. Génnee leen, daal di defaraat bagage yi, defaraat douche ba pour bu Ousmane Sonko bu garde à vue moom jeexee, ñu yóbbu ko Cap Manuel, door ko mandat dépôt. Parce que jàppoon nañ ne réussir nañ affaire bi ba pare. Mais loolu ngoonuk àllarba la, nit ñi di xeex di xeex di xeex ba bët set, ñu ne ah bu guddee bu nit ñi tëddee rek mu jeex.
Mu jeex.
Ñu xëy suba jeudi, affaire bi xaw na tekk tuuti ba boori 13 heures booba mi ngi ma fekk maa ngi Walfadjri def sama émission. Ñu jekki-jekki rek affaire bi tàkkaat. Waaw, foo xool foo laaj ci Sénégal ñu ne ma ngay boy. Ba man jour bi ma jógee Walfadjri war a ñibbi Rufisque sama oto, maanaam maa ngi jógee Walfadjri ay 18 heures, maa ngi egg Tëngéej 23 heures. Waaw, parce que dañu baare APS bi di toj péage bi, di toj lamp yi, même total boobu nekk ci kaw tali bi, ci kaw péage bi, ñëpp xam nañ ko ci boori Mariste bi, jour boobu lañ ko toj. Ci suma kanam. Am naa ay photo yoo xam ne foofu laa ko jëlee ba léegi.
Macha Allah.
Parce que dama doon tooñ ki ma àndaloon, ma naan ko photo ma, parce que buñ ma reyee lii nekk sumay dernière photo.
Waaw. Tàngoor na trop trop.
Voilà. Loolu kenn mënu la ko wax. Jour boobu man gis naa ñu jël oto jaarale ko ci, xam nga péage bi ñaari voie la. Voie bi dem bi génn Dakar ak voie bi dugg.
Bi dugg.
Mais ci ngoon googu gis naa oto yu nga xam ne maanaam voie bii dugg Dakar am na oto yu ci jaar di génn, voie bi génn Dakar am na oto yu ci jaar di dugg.
Panique totale.
Voilà, maanaam amatul woon ñu naan bii mooy voie bii, bii mooy voie bi, maanaam dafa pëccëxoo woon, ordre amatul woon ci péage bi. Loolu moo andi woon embouteillage boo xam ne oto yii di ñëw, oto yii di dem. Ñu xëy suba di vendredi nag.
Le 5.
Le 5. Mu nekkaat jour bu tàng jër boo xam ne nag ci la mort yu bari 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 am, parce que jeudi bi sax am naa ñaari mort foog naa, mais vendredi bi nag moo am mort yu bari, parce que plus que ñuy xëy Ousmane Sonko di gën a des ci kaso bi, nit ñi di gën a génn, di gën a joxe seen bopp. Loolu laa seetlu woon. Bi loolu amee di am di am ba samedi ak dimanche mu ne tekk.
Ci la M2D woote ne dinañ nañu may 48 heures après lundi, ils vont remettre.
Waaw. Léegi nag gis nga man biñ ne tekk lundi, biñ ne tekk samedi ak dimanche, dama wax ma ne lii de bu fekkee lundi sénégalais yi génn nañ, bu Macky Sall jëlul décision, mardi du ko fekk ci nguur gi.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que xeex buñ organisé la. Voilà, bi ñu xeexee samedi ak dimanche, administration liggéeyul, ñëpp na tekk bàyyi leen. Da ngay xam ne ñii xeex xam nañ li ñuy xeex, am na fu ñu jóge, am na fu ñu jëm.
Mais Duñu teg foofu rek suñu baaraam.
Voilà. Waaw, nañ teg foofu, ma may Mortala mu ñëw.
Mortala mu ñëw, parce que après dinañ dellu ci loolu, mais damay dellu ci li nga wax ba le 8 février ñëw ci Mortala.
Waaw. Ok.
Mortala, le 8 février da nga xëy, le président Ousmane Sonko def conférence de presse le 7 février ne du dem parce que fi ñu bëgg a jaar pour jàpp ko jaarul ci yoon, dañu bëgg a dem téye ko, door ko mandat de dépôt, dugal ko ci prison, bu ko defee kenn dootu ko dégg, ñoom ñu déroulé seen plan. Le président Ousmane Sonko déglu ko wax complot ne du wuyu ji. Ay patriote jóg spontanément le lundi dem buntu këram ne dañu koy protéger, yow nga bokk ci. Est-ce que mun nga ñu raconter cette histoire là de Mor Talla Gueye bi jóg xëy dem ci kër président Ousmane Sonko bés boobu noonu, fajar bi ba 18 heures la coow li xaw a sedd? Mun nga ñu expliquer, Mor Talla Gueye, li nga dund bés boobu noonu?
Waaw, xam nga man sax li may njëkk a sant Yàlla mooy, bon, man jàppuma ci Ousmane Sonko pour xeexal ko. Dama jàpp ci Ousmane Sonko parce que dama ko naw. Dama jàpp ci Ousmane Sonko parce que jikkoom daf ma doy, discours am doy ma, façon de faire am doy ma. Maanaam ma jàpp que ni kii mooy ki gën te kii mooy ki mën a dimbali Sénégal. Li wees yooyu yëpp, valeur yooyu laa ko jàppe, fu mu jaar rek, discours bi mu indeek, vision bi mu am ci Afrique ak rupture bu mu oote ñu ne colon yi, fierté bu mu ñuy joxaat, dignité bi ñuy delloo. Man yi tax ma jàpp Ousmane Sonko yooyu la. Donc mbir mi ay xeex ak ay dóorante du loolu moo dugal. Damaa nekkoon koo xam ne damaa seexlu politique, bëgguma dégg politique. Mais bi ma demee ba nga xamante si nii nag Yàlla def na ku mel ne Ousmane Sonko ñëw, mu jubóole ma ak politique, bëggloo ma politique, man naw ko, naw ni muy doxalee, am ci moom yaakaar, jàppe ka ni kii mën na bokk ci ñi mën a yóbbu Sénégal mu jël seen lettre de noblesse. Donc su may jàpp ku mel noonu, xam nga kon man nitu dëgg laa, Yàlla nañ ci Yàlla bàyyi ñun ñëpp. Mais man awma beneen alal budul nitu dëgg laa, moom laay ndamoo, moom ci loolu laa bëgg gën a nekk. Donc kon xam nga ni su ma demee ba jàpp nit ci valeur yooyu noonu, kooku bis du ñëw ñu ma koy reyal, ma toog sama kër di naan café. Xam nga li ma la wax? Ba tax na bi ma déggee mbir mi nii mu am, li ma njëkk a sant Yàlla mooy suñu toogoon tey ñu indil ñu ay terrain yu Ousmane Sonko luubaloon, dinaa ci am gàcce. Ay dossiers yu mu signé woon, dugal ay immeuble jàmbur, ay suufu jàmbur, bu ñu demoon ndax wër nañ nag, wër nañ ba sonn. Ndax bu fekkoon am na luy ñëw damm sama moral, yu mel noonu lay doon ci mbir yi mu doon liggéey, ci mbir yi ñu ko dénkoon, yu ñëwoon damm sama moral yooyu lay doon. Yàlla dimbali nañu ba yooyu yëpp wër nañu, wër a wër a wër ba sonn, amuñu ko. Ñu naat ne nag nañ jaar faneen. Léegi bi ma toogee fi ma toog, gis ñu wax wax yu mel noonu, luy nuroog tarfatal ay ni dut wala xel mu jiixi jaax amu fa. Mais colère moomu fekk si boo xamante si nii mënuma ko décrire. Ndax lan colère fekk si ma mooy Ñi ko jàkkaarloo, xam nga sëñ bi sànq wax na Ousmane. Gars yi dañoo indi justice mu yóbbu leen ci politique. Mais li Ousmane muuse mooy au début la Ousmane teel a xam que ni lii du justice politique la. Comprendre nga? Moo tax rapidement mu delloo woon ko ci politique, parce que dañoo bëggoon jaar ci politique mbubboo justice. Par Ousmane woo leen ci source bi, parce que source bi politique la, du justice. Mu teel a leeral carte gi, te bu ko defuloon instant bi liquidé nañ ko. Parce que dañoo wutoon benn yoon bu légal pour mën a def mbiru saay-saay, parce que yoon bu légal mooy dañoo mbubboo justice. Mais ku yeewoo Sénégal, ki gën a ñàkk xel Sénégal xam na que ni lu ñu togg la, lu ñu waxtaane la, lu ñu préparé la, lu ñu tëgg la, lu ñu nangam sangam la. Li ma ci metti nag man ci wàllu colère mooy affaire bi dootul politique. Xam nga lan la, te ñëpp xam nañ ko nag. Faire semblant moo fi am, doon naa féq wala bañ a wax. Mooy ñëpp xam nañ que ni ay bandi, ay woyu, ay say-say, ay kàccoor ñu leen woote ay politiciens moo ñi jiiteeg seen mbaboor. Ñëpp xam nañ que ne ci li ñuy dox mbiru woyu la, mbiru bandi, mbiru mafia, mbiru gang, mbiru teg dil, mbiru ko. Xam nga ñooñu daal ñoo ñëw fekk mel kenn ci ki nga xamante si nii ñu ngi ko naw ci ay jikko, naw ko ci ay valeur, naw ko ci nangam ak sangam. Ñu ñëw nag ñoom tuumaal ko tuuma gi gën a salte ci tuuma yi, maanaam Ousmane Sonko ak ni mu mel, ak ni mu yiwee, ak ni mu amee xam-xam, macha Allah, am avenir politique présidentiable, ñu ne daa dugg ci benn kër indi ay ñaari fetal di violer ay nit. Ma ni mais ñii kon ñii àgg nañ fii, ñi affaire bi kon ñoom àgg nañ fii quoi, c'est-à-dire que nit ñi nekk nañ des pervers à ce point. Man nag kon lu ma la wax rek, man colère laa ci jëlee.
Mais colère boobu
bi ñu ñëwee ma def croix ne leen li ngeen wax ay kàcc la, aw ma ci benn fraction de seconde bu ma dutee.
Léegi colère boobu noonu nga duggee bés boobu le 8 février.
Yàlla xam na ko. Waaw kay, fa laa doon jëm. Juste pour dama la doon développer rek ci ban xaal laa demee kër Ousmane Sonko.
Effectivement, c'est intéressant.
Kenn oowuma pour muy leer. Bi Ousmane Sonko waxee lu muy wax ba noppi, xaaruma ku may woo naan ma suba 8 heures na la fekk nga defal ñu live wala nga wax di déedéet. Man maa xam ni heure boobu noonu sama place bi ma war a doon. Xaw ma ne woon alkaati dafay ñëw de, man xaw ma woon luy xew. Mais man il fallait ma ñëw man, parce que moo lu ma la wax, nelawuma, gëmmuma bët. Bi ma accès kër Ousmane Sonko, damaa yeewu, sol sama kii laxasaayu, takk sama casque, sol sama treillis militaire, jubali kër Ousmane Sonko. Ba may dem yóbbuwuma paaka, yóbbuwuma xeer, parce que Ousmane Sonko, encore une fois, bi ko naafeq yi bëggee takkal ñoom ñëpp sax, am na sax ay kër yoo xam ne si jot nañ ko ci, mais liñ war a sante Ousmane Sonko mooy bi Ousmane Sonko jëlu la, waxulee kenn nga jël arme. Nañ ko sante Ousmane Sonko. Bi Ousmane Sonko waxulee kenn jëlal xeer wala jëlal lii wala fayu leen wala nañ leen songu, barke Alquranul Karim, bu ko Ousmane Sonko waxoon instant bi ñoom ñëpp dëj nañ leen. Nañ sant Yàlla bi Ousmane Sonko waxee moom tooñul, mais day défendre boppam, mooy résistance, mooy du nangu ay nit créer seen ay kàcc ci àll ba, wax ay wax yu ñàkk fayda ñëw dag.
Son bi mi ngi daw, xam naa appel la.
Comme niñ dagge woon bopp ñeneen ñi. Mu xalaat que ni nag fii nii il faut vraiment prendre ses responsabilités. Ousmane Sonko wax ci ton boo xamante ne ni wax na leen ni je ne vais pas me laisser faire. Encore une fois, ils ont essayé de mettre ko en mal, comme quoi que ni daa woote mortal combat. Xam nañ lim leen di wax mooy du ma tër sama bopp, yeew sama bopp, jox leen sama baat ne leen rendi ma, xalaatuma ko. Te bis bu ko defoon, bu deewee safara la jëm. Mu woote li mu war a woote, ni mu ko war a woote, yemale ko fi mu ko war a yemale, avec intonation boo xam ne moo méngoog liñ ko jiiñ. Waroon naa woote ne jël leen semmiñ yi ak jaas yi, ak ngeen di ñëw indaale leen semmiñ yi ak jaas yi. Bu ko woote woon nga xam. Ñoom dañoo yem ci nit ku am dal. Man bu doon man la, barke Alquranu Karim, dama leen rey ñoom ñëpp.
Ëpp naa am, mais
Barke Cheikh na ab, wallahi lazim, bu doon man a ma rey leen.
Ndeysaan.
Parce que man munoo maa fekk, musuma leen songu, musuma agressif, musuma jël dërëmu Sénégal. Maa ngi nekk ak samay problème financier parce que damaa gore, damaa gëm Yàlla, maa ngi yëkkati sama drapeau, ndaw ñëpp ànd ak man. Yow amoo loo ma jiiñ, nga romb sàcc yi, romb sàcckatu milliards yi, romb raykatu nit yi, fekk ma man mi nga xamante au moins maa ngi jéem a baax, nga ni ma ab violeur nga ci kanamu gor ñi. Billahi, boo ma ko waxoon nga rey ma mbaa ma rey la.
Mais colère bi nga yeggee kër président Ousmane Sonko, ñu gis la bés boobu noonu nga nekk ci kër président Ousmane Sonko, mu am lu fa xew, ñu gis la ci biir sax mu am loo wone ak sa téléphone, mu am xeex boo wone.
Nit Doff, foofu laa bëgg vraiment nga duut baaraam, parce que dafa am loo fa dund comme expérience ci koo xamante ni sax bëgg nga ñëw ci moom te mu wàññeeku jóge fi. Balaa maa dem Cheikh Bara, loolu rek laa bëgg nga partager ak patriote yi histoire boobu noonu nga xamante ni dund nga ko fa ak ki may wax.
Donc pour ma gàttal, parce que soo ma dul recadré xaal lay wax.
Ndeysaan.
Ma ñëw dugg ci kër gi suba gi. Bi may ñëw fekk na am na boy yu ma fa jiitu. Ma ñëw fekk boy ci bunt bi, ma ñëw, gars yi ubbil ma, ma dugg. Ma nuyu garde corps yi, nuyu gars yi taxaw, parce que man nag noonu la ma Yàlla bindee. Du ma tooñ, mais Yàlla dafa def ma damaa tàng. Bi ma ñëwee ci couloir bi taxaw di ruminer, di ruminer, sama bopp bi di def nii, man damaa nit ba mu yàgg, kaas bi ma joxoon may ndékki rek, ma sànni kaas bi ci miir bi. Man la ñii dañoo yàpp, parce que ñii nag foofu moom àndatuma sax sama sago, pour dire vrai.
Ndeysaan.
Gars yi gis que ni man mii je suis ci benn état boo xam si ñu ne ma wuyul Ousmane Sonko ci ma ne ñëwuma. Gars yi dañu wax lu leer, bu fekkee que ni dañuy rey man boobu yéeg naa sama dëgg laay wax, xam nga du ma ñëw ba fii dara di jéem a wax lu dul dëgg. Ma toog foofu ci couloir bi, toog ci couloir bi, man ba bi may dugg naa ci kër gi ba xam nga kañ laa gis Ousmane Sonko. Bi ma demee ba xaw a ànd ak sama dal, affaire yi calme, ma xaw a lii xaw a laa, booy yi di tiirante, alkaati yi boobu tiiranteegul, mais booy yi ñu ngi excité wu, alkaati yi di gën a ñëw, di gën a bari foofu. Ma ne ko mu yàgg, ma ni xaaral, bàyyi léegi ma dem buy ji Ousmane Sonko. Ma dugg ci biir, yéeg ci kaw, ñëw fekk Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko mu toog ak Guy Marius Sagna ak Assane Diouf. Ma ñëw ak xaal daat ne man xam nga man nelawuma guddi gi parce que commencé Ousmane Sonko ne ma dalal, dalal, dafal ndànk, lii dañ koy gérer, àndal ak sa dal, daal di dal ne ñii ñu commencé waxtaane li ñu war a waxtaane ci wàllu dal, ci wàllu lii seen i plan, li ñu nar ak seen i kàcc, maanaam ñu waxtaane ko entre Guy Assane Diouf ak Guy Marius Sagna ak président Ousmane Sonko, ñun ñeent ñoo toog. Léegi boobu Ousmane Sonko daat ne man nag booy sax instant bi ñu ngi ñëw de plus en plus, ñu ngi fi bari, te buñ fi gënee bari tem ñu créer ay dommages pour voisins yi, et bugguma créer tort boobu. Léegi man damay sol samay daal léegi wàcc dem wax ak ñoom, ñoom ñëpp ne leen comme ñëw ngeen nag témoigner seen soutien, léegi yéen ñëpp vous pouvez rentrer chez vous et ñun dinañ li ci des nañ ko liggéey ak avocat yi. Nii la ko waxee, ndax dama mu ngi sol ensemble blouson yooyu muy sol, daal ne xaaral ma sol samay training ñu wàccandoo. Président Ousmane Sonko jël ay training am, dugg ci biir jël ay training am, ñu ànd man moom Assane Diouf wàccandoo pour mu wax ak booy yi, pour que booy yi ñëpp tas. Barke Alquranu Karim, lu may wax bu dee du dëgg la, Yàlla moo fanaan tey ci guddi. Ousmane Sonko ni muy ñëwee ci bunt bi pour wax ak booy yi ak ni première lacrymogène yi di dal benn la. Garde corps yi ñoo ko sànjaafu rek dugalaat ko ci kër gi rek daw dugal ko ci biir. Boobu la xeex bi commencé. Moo tax bu nit ñi mbelli mbelli di wax, da ngeen leen di laaj yéen lan ngeen wax. Bu ngeen yéen seen alkaati yi su ngeen leen waxul woon tiire leen ay lacrymogène ci nit koo xamante si ni mi ngi doon tas mbooloo mi pour que mu bañ a sax déranger voisin bi. Mi ngi doon tas mbooloo mi. Kon kay yéen a bëggoon fitna am pour ngeen am prétexte bu ngeen teg ci ndoddu Ousmane Sonko, wala prétexte bu ngeen songee, wala da ngeen bëggoon songo, mais prétexte ngeen doon wër. Parce que policiers yu njëkk yi lu ñoo ñëw daat ne vous avez le droit de soutenir votre kii, mais calmez-vous parce que ici xam nga nit ñi fi dëkk ak yow. Premier policier dañu doon calmer wax ndànk, benn seen kenn ci seen chef yi moo ne mu yàgg rek excité wu, mën na kuñ wax dara, mën na dañ ko jox benn ndigal, mu ne ko yàgg dans 5 minutes je vous disperse, daal di ànd ak benn excitation boo xamante si nii. Après bu ko ji bi ko ji bi ñëwee wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bi mu xamee que ni kon lii tem mu commencé dégénérer, ci la wàcc pour tas boy rek, ñu gaaw tirer tirer. Foofu la affaire bi commencé. Man nag foofu noonu laa commencé jël sama téléphone pour être témoin ba pare pour won waa Sénégal ce qui est en train de se faire.
Léegi ki la dafa am lu tax nga jël sa téléphone live. Dafa am lu tax nga def ko, c'était très stratégique. Dinañ ci ñëw, dama lay ñaan rek nga teg sa baaraam foofu noonu, parce que li ngay wax c'est on sent de l'émotion et on sent que nekkoo sax di kii, da nga nekk di wax rek li nekk ci yow parce que da nga ko dund. Mais dama lay may nga souffler, moo ñëw Cheikh Bara, après nga yeggal histoire, parce que ci biir histoire bi am na loo ci war a expliquer comme ni ma ko waxee ci koo xam dafa am loo dund ak moom te Sénégal yi bëri xamuñu ko. Maa ngi ciy ñëw ak yow, mais Cheikh Bara, Cheikh Bara, ci say analyse,
Waaw.
Naka pour yow, parce que complot bi am na, mais lu wundu loolu, lu ko wundu, lan moo tax tey ñu dem ba benn moment un état Jël lu mel noonu teg ko ci kaw opposant, sànq nee nga mësul am. Benn, dama bëgg nga defal ma sa jàngat, lan moo war a wundu loolu? Benn, naka nga jàngatee aussi stratégie bi nga xamante ni quand Ousmane Sonko ak Pastef mëne nañ ko combat bi résister ak résultat bi mu joxe, yow nan nga koy jàngatee ci ñetti laaj yooyu noonu?
Waaw, xam nga boo seetloo Macky Sall bi mu ñëwee ak léegi, chaque élection bu passé vainqueur bi dañ koy jàpp. Boo xoolee bi PDS wàccee, première élection législative, PDS dañu am lu bëri, ñu pare ñu arrêté Karim Wade. Bi élection municipale ñëwee, ñu am lu bëri, Khalifa Sall gagné mairie Dakar, bi mu paree dañ ko jàpp. Élection présidentielle dafa ñëw, Sonko am lu bëri, après dañ ko war a jàpp. Loolu dafa demoon ba commencé nekkoon
logique.
Luy raam. Mais Ousmane Sonko dafa xawoona, man ci sama gis-gis, su fekkoonte ne jàpp gi mënoon naa gën a rafet, dañ ci noonu la ñuy jaar, mooy bu nekkoon yor na dara luñ ko dénk, wala ci liñ ko jotoon a dénk mu luubal ci, wala ci liñ ko doon woo, di ko woo ci yéen ay da ngeen a violence ngeen di politique, dem ci seen permanence yi di toj, di def, maanaam toujours ñu def attaque, bëggoon benn confrontation am, ñu tijji enquête, fexe ba téye Ousmane Sonko. Yooyu yëpp tenté nañ ko fi. Wala sax offense de chef de l'État, da nga arrogant, da nga arrogant, da ngay saaga, da ngay saaga. Léegi loolu xam nga nit ku bëri boo ko waxee da nga arrogant rek, da nga koy commencé di ko dugal ci communication bu soxor, mooy day jéem moom tamit fayu. Loolu lépp dafa am. Mais boo gisee affaire Sweet Beauté, mooy Ousmane Sonko foofu lieu de fréquentation la woon. Ci d'après man ni ma xamee. Benn côté nag dafa am, mooy man sama benn mbokk daara daf ne ma: Ousmane Sonko lan lay wut ci ay salon bañ ko fay jiiñ dara?
Sénégalais yu bari sax dañuy faral di laaj loolu.
Waaw, ma ne ko yow suñu andi woon fii léegi ak lekk, suñ man maag yow yëpp ñeme nañoo def nii xoolal rek daal di lekk. Lu ñu ko may, dañu yor culture ndongo daara, dañ ko yàgg a def. Du dara ci ñun. Pourtant boo moytuwul Sonko, boo ko joxoon lekk ne ko lekk ko te raxasuwoo, ñemewu ko lekk, wala bu ko lekkee day wàccu. Parce que amul, loolu nekkul ci moom daal, amul culture boobu. Souvent dara da lay sori trop ba nga xam ne yow da nga jàpp ne lii nit sax jërul mu koy def daal. Fekk am na ñeneen ñu mu jege ba nga xam ne ñoom jàpp nañ ne loolu dem fa du dara. Te ku nekk xam na sportif, maanaam kuy yëngatu ci football wala ngay yëngatu ci karaté wala ngay def li ñuy wax musculation, maanaam kuy yëngatu ci sport daal ak salle de massage moom, ku la ko wax ak ku la ko waxul daf koy fréquenté moom. Waaw, képp kuy yëngatu ci sport, moo xam bëre, football, karaté, taekwondo, lépp lu jëm ci tàggat yaram, képp ku koy jëfandikoo lu bëri rek mu ngi dem, mi ngi danay jëfandikoo massage moom.
Muy lu normal sax, Cheikh Bara, muy lu
Non, loolu mooy yoon sax, ñoom ñëpp xam nañ ne loolu dafa ànd ak sportif. Te bu Yàlla dogalee, am na lu nga xam ne sax mën naa ko wax fii tey parce que garaawul, man Yàlla dafa dogal bi lépp jàllee.
Ñëwal.
Maanaam famille bi nga xam ne ñoo moomoon salle massage bi, dañu tuxu fi ñu nekkoon. Fi ñu dëkk ak fi ma dëkk man xaw nañ sore, mais taxul ñu sore.
D'accord.
Benn yoon laa fa dem naan fa ataaya, toog waxtaan ak ñoom. Mën naa wax ne chaque instant daanaka maa nga fa dem di seeti Ibrahima,
Muy
di waxtaanee ak moom. Waaw, dama koy dem di ko fréquenter lu baree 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 bari. Te man xam naa lan moo tax Ousmane Sonko daan dem foofu di fréquenter Ibrahima, di fréquenter Ndeye Khady.
Man xam naa ko fi mu nekk nii.
Am na loo ci mën a leeral fii?
Non, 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 maanaam man bi ma demee di leen fréquenter rek.
Waaw kay, d'accord, je comprends.
Bi ma leen fréquenter di dem si ñoom laa xam ne man mënu ma toog 5 fan, semaine bu ma fa demul naan ataaya, lekk laax, toog waxtaan waxtaan ba xaaju guddi ma dem ñibbi. Voilà. Après da ngay comprendre que ne ñii ay nit ñu set wecc lañ, ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu am maanaam ñoo xam ne boo leen jegee da nga leen di tàmm.
Seen taxawaay sax wane na ko nag, macha Allah.
Waaw, boo leen jegee rek da nga leen di tàmm. Loolu moom man après laa xam ne ma ne ah, xam naa Sonko de lii bokk na ci lu taxoon mu fi muy ñëw fii, parce que ñii ay nit la ñu nga xam ne ku leen miin du leen bàyyi. Voilà, loolu moom dafa am, dama leen koy seedal, mosuma ko wax sax parce que dama bëgguma woon xamle sax ne ñooñu après man xam naa leen.
Ndeysaan. Comprends.
Waaw. Mais ak lu mën a am rek mooy dañu jàppoon ne ñaar mooy am. Ousmane Sonko buñ ko jàppul tamit, su nit ñi déggee ñu ne dafa dem ci jigéen, dinañ ko bàyyi. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne dañu yaakaaroon ne mooy deuxième partie dossier bi, mooy benn ñu am sens téye ko, bu ñu amul sens tamit dinañ ko wan ne moom li muy jaay sénégalais yi nekkul ci moom.
Yàq
Mais waaw, mais Yàlla moo nekk buur boo xam ne li wolof naan garab gu nar a doon penc lawbe di ko gis ba di ko gor.
Dëgg la.
Mooy bi dossier bi di am, nit ñi Yàlla dajale ñu wër Adji Sarr, di aji di fexe, Yàlla di fexe. Loolu moo yéeme. Parce que bi maanaam boo xoolee ku mel ne Ibrahima di jëkkëru Ndey Xadi, ni mu dëggoo, ni mu honnêté, mësuma gis ku mel noonu. Nga jël Ndey Xadi Njaay, ni mu dëggoo, ni mu honnêté, mësuma gis loolu. Nga jël ku mel ne capitaine Touré, mu Yàlla def dossier bi dem tribunal, dem gendarmerie, dal ci loxol capitaine bu honnête.
Ak prématuré.
Deuxième massage bi nekkaat nit ku séeréer bu honnête boo xam ne kenn mënu ko jënd. Maanaam juróomi nit ñu diiñ, kenn du ci wor, kenn du ci fen, kenn du ci fecc kóllëre. C'est très rare la ñuy daje ci menn mbir.
Sur 17 millions de Sénégalais.
Loolu Yàllaa ko, 17 millions sénégalais. Boo jëloon 1 million boole ko par cinq personnes ne bokk leen ko, da nga ci gis ñaar ñoo xam ne buñ jekkoo million bi daw.
Dëgg la.
Sélection boobu moom Yàlla rek moo ko mën a def. Waaw.
Sans oublier le médecin.
Waaw, maanaam Yàlla waa ak dal ca kaw médecin ba aussi. Ñu jóge fa, dossier bi jour bi mu duggee Assemblée nationale, ci information yi ñu dégg, ay miiru ñi ngi dafa am problème bis boobu ci feebar.
Ah, ci la ñu Malaise, dëgg la, amoon na malaise.
Mooy dafa am malaise. Voilà, bi courrier bi jógee assemblée delluwaat palais de justice, jour bi mu dem ci la papa yi Juge Seck faatu.
Mamadou Seck.
Loolu waaw, jour même jour que papaam dafa gaañu.
Ndeysaan.
Loolu da ngay xam ne ba léegi loxo Yàlla mi ngi si biir. Mu jóge ci nu mu tuddati, mu jóge foofu, jóge ci juge Seck, gis nga bi mu ñëwee ci loxol
Samba Sall.
Nu mu tuddati ba Samba Sall, gis nga li Yàlla mujjee def. Loolu dafay nekk loo xam ne da ngay xam ne doomu aadama yi fexe nañ, waaye Yàlla itam teg na ci loxoom. Yàlla nag mooy ku kenn mënta manipuler mu. Man ngaa wax a wax a wax a wax a wax a wax ba doomu aadama yi jox la seen nopp, waaye bu dëgguwul mënoo cee dooleel, mënoo cee dugal loxol Yàlla moom.
Ndeysaan.
Waaw, te lii dafa wane ne maanaam même bi doomu aadama yi taxaweet, maanaam loxol suñ borom subhanahu wa taala ci boppam dafa dugg ci biir mbir mi. Ak itam benn ci avocat ya di yónnee message li numéro yi Sénégal yi di rëy rëy rëy, mu jaawale ko yónnee ko même Avocat Ousmane Sonko.
Lu yéeme.
Message buy firndeel na ñoom ci ay deal lañ nekk. Loolu it kenn mënu ko def ku dul Yàlla subhaanahu wa taala.
Ndeysaan.
Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dama koy fàtte, mais soo ko dee teewlu di ko xool ci saahir ak baatin, da ngay xam ne Yàlla mi ngi ànd ak li mbooloom Sénégal décidé woon keroog.
Ndeysaan.
Te itam dafa am lu bari lu mu wane nag Sénégal.
Ci naka?
Mooy wane ne ñun amuñu ay takk der.
Ah bon?
Waaw, keroog Sénégal fii, bi policiers yi sécuriser palais, sécuriser RTS, amatuñ woon effectif bu doy pour ñu mën a maîtriser ñi ci mbedd mi.
Ok.
Loolu sax moo tax dee yi bari, parce que policiers yi dañu néewoon ba pare dañ da ngay gis ñu xëy suba ba guddi, fuñ dem intervention, après day def problème bi déplacé wu ñu ne Grand Yoff, bu déplacé wu ñu ne Parcelles la, ñu déplacé wu ñu ne baare nañ fee. Dañuy mujj bu ñu sonnee, professionnalisme gi nekkoon ci ñoom da leen di rëcc. Effectif bu doyul, loolu daf ñu ko wan bu baax a baax a baax a baax. Bi ci des tamit mooy état bu dëgërul.
État bu dëgërul.
Waaw, état bu dëgërul.
Ci naka?
5 jours yooyu Sénégal amatul woon état. Amatul woon état, amul lenn looy gis bay firndeel na état am na fi. Njiit yiñ fay di leen régler loo suñuy problème, jour biñ gënee am problème, ñoom dañuy disparaître.
Lu yéeme.
Waaw, ñëpp a disparaître. Idrissa Seck bu demee bay jël place Macky Sall di fa wax, xam nga ne vide bu rëy am na. Voilà, ñu jógee fa, ñi indi Antoine Félix Diome ci ngoon muy wax. Antoine, boo xamee nit da ngay xam ne keroog dafa afale ba xamul sax maanaam naka la war a tenir discours am. Te da ngay yëg ne ci biir discours am dañ ko obligé ne ko da nga war a wax, waxal, mais waxul sax ak Macky Sall ci bis boobu.
Waaw, parce que li mu wax ak li Macky Sall wax wute na trop.
Idrissa Seck dafa wax jëm gauche, Antoine Diakh jëm droite, Macky Sall ñëw jaar na le moom, waaw.
Mais xanaa loolu li ko indi mooy réaction bi moo leen bett wala?
Non, état bi moo dëgërul.
Ok.
Voilà, ñi yor ndombay tànk yi, ñu ci ëpp mérito wuñ ko, seen njàng matewu ko, yoruñu woon poste bi parce que compétence. Heure bu poste bi normalé, jàmm yi am, dinañ yëg ne jàmm am na, mais saa bu yëngutu amee bañ soxla xam-xam ak dëgër, da ngay gis ne ñoom seen bakkan moo leen ñor.
Je comprends.
Loolu dafa am. Di mention très bien nag Jean Baptiste Tine mi nga xam ne moo yoroon gendarmerie.
Waaw, am taxawaay
Keroog bu état bi daanuwul moom la, parce que moyen cinq booy dañ doon toj RTS, dugg fa def déclaration. Xaw ma ne kuy nekk président, mais loolu da doon am.
Dana ma jaaxal, est-ce que mortal du ko jël kon? Mais Mais
Voilà.
Non, bu leen ma ko jox.
Tamit bi moom boobu moom man maay dem, xam naa.
Na sëñ Bara dem rek.
Dem jël par intérim.
Ah, boobu de doy waar de. Xanaa kon soo ki ne ngay def, soo ki ne ngay
Mais da ngay xool Jean Baptiste, malgré que professionnalisme bi mu jëfandikoo ak wane gi mu wane ne moom nitu armée dëgg la. Ay dee nag am na, génnewuma ci gendarmerie, génnewuma ci police, génnewuma ci politiciens yi, génnewuma ci kenn. Mais en tout cas ku nekkoon Sénégal gis insécurité bi fi nekkoon, gis réew mu tasaaroo, mu dara doxatul, dara kenn ñemeetul a génn. Man am naa une semaine boo xam ne yëf yi jeex na, mais ñemewumaa génn. Parce que fan yu mujj yi ma mujj a génn, li ma gis, ñemeetuma woon mbedd mi. Taxaw nii, nit yor jaasi romb lay dem, nit yor ngandi birik ñëw di dóor ci oto bi nga taxaw bi nga dendal di ngay xool. Loolu musuma ko dund ci suma àdduna. Mais bi coow li jàllee, gis nga dañ ko daal di dàq daanaka. Te dàq bi dara andiwu ko lu dul li war a leer dafa war a leer.
Waaye leeragul de.
Non, mënta leer parce que dafa am lu ko war a njëkk a leer.
Mooy lan?
Mooy ñan ñoo nekk ci ginnaaw complot bi bali xew-xew. Bala ngaa auditer xew-xew yi, da nga war a auditer complot bi, ñan ñoo ko mandaté. Police yi doon taxaw buntu kër Ndeye Khady Ndiaye, ñi doon topp Sonko di xool ba xam ñëw na tey, ñëwul tey, te nekk ay gendarmerie, rapport yi ñu doon yor ak ñan ñoo leen doon jox ordre ñuy ñëw foofu, ak rapport yi ñu doon yor, ñan lañ ko doon jébbal. Ñooñu dañ leen war a xam, ndax du ndigalu gendarmerie, du ndigalu police, wala bu dee ndigalu gendarmerie ak police, du maanaam du GMGA bi moo ko doon deflu, wala chef d'état major bi laa bëgg a wax. Kon am na
Pour police xam ko jafewul, man loolu ma ci njëkk a yéem.
Xam nañ ko, xam nañ ko, mais état bi dañoo taxawoon temm ci bu enquête boobu am, enquête interne bi police waroon def ci biiram. Enquête interne bi police waroon def ci biiram moom, ba xam ñan ñoo leen rax, wala ñan ñoo nekk ci seen biir di jël ay ndigal yu dul yoon, ba utiliser police ak gendarmerie ba teg lii lépp. Enquête interne boobu bañ mu am bokk na ci li tax nanguwuñ dee yi am, dee yi leer. Bi enquête interne boobu Jean Baptiste dafa mat fexe ba def ko.
Biir gendarmerie def nañ ko.
Waaw, def na ko lu wér, def na ko. Bi mu ko defee, effectivement dafa taqal ay nit yu nekk ci biir pouvoir bi ak ñu nekk ci biir sax daanaka gendarmerie ak police ak ñoo xam ne daal effectivement dafa wéral na rek complot la, te ñi doon complot ñëpp ay kilifa lañ. Gis nga document boobu, bis bu génnoon, Macky Sall day démissionné. Parce que biñ ko xoolee ba pare, dañ ko signé ak bic bu rouge.
Mais li nga wax ni yéeme na de, Cheikh Bara.
Ah oui, ah oui, moo am de. Lu am la, lu am la, lu am la, te Macky Sall xam na ko. Ñu bari fii xam nañ ko. En tout cas nag Yàlla dimbali na ko ba loolu kenn publier wu ko. Xaw ma yan pexe la def. Am na yu ma ci xam ne mënoo ko wax, mais en tout cas publier wuñu ko. Après dàq na Jean Baptiste, mais toppaan na si ginnaawam lu yàgg yàgg yàgg, parce que xam naa ne ñemewu ko woon a sànni muy dem ak xam-xam boobu mu am ci li xewoon ci événement bi. Waaw.
Cheikh Bara, Cheikh Bara. Dafa am fu ma bëgg a ñëw ak yow, parce que si ngay terminer foofu laa bëgg a ñëwaat ak yow, nga ñëw un peu ci maintenant la réaction du président Ousmane ba mu génnee wàccee coow li. Lan la ko may ak fan la jëm ak coow li, parce que am na développement bu ci am bu yàggul par rapport ak internationalisation bi ñu wax yoon. Xam naa dinañ ci ñëw ci jàngat. Bu bëgg rek dellu nga may ma teg foofu suma baaraam, dellu si suñu frère.